أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mu nekk wax ju dëgg, mu nekk wax ju siiw, wax ju wér, ne fasaadul qalbi yansha'u anhu fasaadul axlaq. Nit dafa war a yittewoo defar xolam, ndax su xol bi baaxee rek jikko ji baax. Waaye saa yu xol yàqoo rek jikko day yàqu. Li ko waral mooy manbatul axlaaq wa xadiqatuha allati tuzrau fiha hiya al qulub. Nañu yëg ne balluwaayu jikko ak jardin bi nga xam ne moom lañu war a jëmbat jikko ba mu màgg mooy xol. Waaw, tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xol su baaxee nit baax, xol su bonee rek doomu aadama day bon. Xol mooy balluwaayu jikko. Loolu tax doomu ndey mbokk yi, ñu war a defar xol yi ba xol yi wir, xol yi nekk ñu set. Xol nag mënta wér, ndax xol bu xamul Yàlla, xol boobu du wér. Loolu tax xol yi ñu war cee jiital Yàlla. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne boo amee doom suy tàmbali di wax rek, nanga ko jàngal laa ilaha illa allah, mu tàmbali di fooye baat boobu di ko wax, mu koy dégg, mu koy wax ci gémmiñam, di ko dégg ci noppam, muy baatare di yëngatu ci biir xolam. Su ko defee loolu nekk ci xol bi di togg, mooy laa ilaha illa allah, pas-pas bi mën a wér bis bu nekkee mu kàllaf. Ñu war a jëmbat xol yi, jëmbat ci Yàlla, ndax xol yi mën a wér. Ndax xol bu wér mooy xol bu xam Yàlla. Xol bu xamul Yàlla, ak lu mu mën a am ak lu mu mën a yor, kooku ku feebar la. Ni ñuy jëlee malade di ko yóbbu hôpital, ku xamul Yàlla noonu lan la war a jëlee faj la. Waaye xam ngeen ne xol bu xamul Yàlla kenn mënu koo faj ci ay hôpital, kenn mënu koo faj ci ay dispensaire, kenn mënu koo faj ci ay poste de santé. Xol bu xamul Yàlla dañ koy yóbbu ci boroom xam-xam bu am imaan, bu am leeru tawxiid, mu daal di koy pikiir pikiiru tawxiid, mu daal di xam Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi ci Yàlla, xol mooy balluwaayu jikko. Jikko ju baax ma ngay sosoo ci xol bu baax. Moom jikko jooju, jardin bi nga xam ne fa la war a màgge, ñu war ko faa jëmbat, mooy xol. Looloo tax nit ñi war a sonn pour seen xol yi baax, nit ñi war a sonn pour seen jikko yi baax, ndax boroom jikko bu baaxut xolam du baax, boroom xol bu baaxut du mun a xam Yàlla. Ku xamul Yàlla ëllëg, Yàlla tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daf lay duma. Ku xamul Yàlla rek ëllëg Yàlla dina la duma, ndax Yàlla buur la boo xam ne kenn waru koo réere, ndax li mu def amul ku ko def ci kaw suuf. Moom Yàlla tabaraka wa taala moo bind, moo defar. Su ko defee mbokk yi, kon war a góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, defaraat toogaay yi, defaraat pas-pas yi. Te defar pas-pas bi mooy defar jikko ji, te defar jikko ji mooy defar xol bi, ndax xol bi pas-pas ci lay nekk. Kon dafay wër, benn cercle la boo xam ne day wër. Pas-pas mënta wér lu dul xol wér, xol mënta wér lu dul jikko wér, jikko mënta wér lu dul pas-pas wér. Kon day wër di circuler. Ñett yi yëpp benn bu ci nekk mënta dem bàyyi boppam. Ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan. Wolof yi nee nañ ko noppi ndax sa bopp sa aajo faju. Ni ñuy toppatoo yaram yi di toppatoo noonu leneen ak leneen, nañ toppatoo noonu sunuy jikko, waaye tamit toppatoo noonu sunu njaboot ba suñu jikko yi nekk ci ñun ci mbaax.
Mu nekk ci sunu njaboot. Benn jigéen day yee ay doomam fajar, su leen fëggee, suñ yéexee jóg, mu jël ndox sotti leen. Su xale yi meree, mu ne leen: "Doom, du dara, dama bëgg rek ni nu àndee ci àdduna, kenn tardewul, suñuy añ, suñuy reer, kenn du tardé. Ëllëg ma duggee aljanna, su ma gestoo gis leen sama ginnaaw, kenn du tardé. Loolu dong moo ma waral may def lii may def." Ñun tamit loolu lañ bëgg. Suñu waxtaan yi ñuy waxtaan yëpp, li nu bëgg rek mooy nii nu àndee ci àdduna di liggéeyal Yàlla. Suñ leen laajee ngeen joxe, suñ leen woowee ngeen ñëw, suñu waxee ngeen déglu. Noonu la ñu bëggee ngeen ñaanal ñu, ñun ak yéen yëpp, ñu ànd ëllëg ba dugg aljanna firdaws al ala, toog ci wetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Lu yomb Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi leen di fàttali conférence bi, incha Allah, le 23 samedi ci ngoon, fële ca bayaalu fiñ mij bi wala bayaalu Daaru Salaam bi, bayaalu Daaru Salaam ci wetu école 13 ci marché jeudi bi. Wala ku ñëw ba PA yi tamit, boo wàccee, soo laajtee rek jumaay Daaru Salaam, incha Allah di nga gis conférence bi, ndax ci bayaal bu yaatu bi foofu ci bayaalu Daaru Salaam bi fa lay amee. Ku jóge PA yi, ku ñëw marché jeudi tamit, soo laajtee bayaalu Daaru Salaam bi, incha Allah di nga yegsi ci conférence bi. Yéen ñëpp, samedi ci ngoon, incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla mu dajale ñu fa ci jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.